Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu. Yaay borom kéemaan Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso Dieng baay baa di ab xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji Alaaji Fallu lay mooy xalifa moo biyoonu Makka naw leen néew fa moo biyoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na ay million sappeena moo biyoonu Makka ak Madina Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu del siyaare Amadul Makkiyu del siyaare waa Baqiya xabru Tayba siyaare kër njool Makka xam nga barba Seex Fallu añ na fa Makka ba sànni jamra foon doj wa dem Arafa dellu umra dem na Safa dem Matama dalli fa taxaw makaama dem na langale fa Seex Fallu julli jumaa ja naan ca biir Zamzam kaare waa Makkata yaa bari ndam yaam jaloore ak i ndam ma tiital mu ne su la ŋaññati yaa di suukar maa ma sa bali jël na ndam la Bambani Fallu laay fallum Yàlla ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam Bamba di baayam Fallilu di yaaram yaa jara way yaa jara joxi daaya yaa jara jaamu yaay borom wi la kon bismillahi teema jóg way fi nga.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadi lisaani nawir janaani safir amaani wasid baraay baxdal azbala wa baxdal basmala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Touba Vision, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Mu mel ne ni ñu ko baaxoo di amee rek saa su nekk ci bisu màggalu Kazu Rajab. Ngeen gis ne léegi ni ngi bàyyi ko kër Cheikh Abdoul Fatah moom Cheikh Amadou Fadal, ñu leen toppal li nga xam ne mooy siyaar yi nga xamante ne nii day am ci kër njabootu Cheikh Amadou Fadal gi yëpp, rawatina ci bisu màggal gi, muy bis boo xam ne bisu saafonte la, waaye it bisu ay mbokki jullit yuy dajee di nemmeeku wante lay doon saa su nekk. Ñu ñëwaat tey fenn ci pàkki Cheikh Modou Fadal yi, ñëw ci kër kenn ci njabootam, mu kër Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Modou Fadal, fekk fi kenn ci kilifa yi nga xam ne baaxoo nañ leen a fekk ci kër gi, muy Serigne Khadim Imam, bokk ci kër gi ñaari yoon, di mbokk deret ci kër gi, waaye it di nijaay ci ñenn ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Bassir gi. Ñu yàgg ko fee fekk, di ñaan sunu boroom Yàlla dogal ñu fi fekk sëriñ bi saa su nekk ak Cheikh Serigne Khadim yi nga xamante ni moom la ñuy seqal léeg-léeg jotaay yi ci biir kër gi. Di ñaanal njabootu sëriñ gi rek, di ci siyaare bu baax sunu wóolare yi nga xam ne moo tax saa su nekk ñu fiy ñëw, muy sëñ Cheikh Oumy moom Cheikh Amadou Bassir moom Cheikh Amadou Fadal. Ñooy ñaan suñu borom moom it gën koo kàttanal ba li muy naa la liggéeyal baayam bi mu defe ko kem kàttanam. Baye Khadim, mu mel ne ñu ngi ci bisu màggalu Kazu Rajab, bisu Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñu bëggoon a xam rek bu fekkee njaboot gi nga xamante ni ay tuttànk lañ te fekkante wuñ fekk Cheikh Mouhamadoul Fadal, cofeel yóbbu leen ci ñu bëgg ko, ñu booroon a xam nan la ñuy jàppee Cheikh Mouhamadoul Fadal ak sëriñ bi nan la meloon ci bëggam ci sëriñ Touba, ba tax nga xam ne daana saddi ay woy sax di ko woy Cheikh sëriñ Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moo doonoon yaakaaram tey ëllëg, Ba mu jaral ko sax njureel gëm ko juróon mu jaay ko jëndee ko ak taalibe. Kan mooy Sëñ Fallou ak référence bu mel noonu nu nuy royee ci moom ba mën a amuk taalibe dëgg-dëgg taalibe?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Khadim, di jéem a wax ci wuutul aw làmmiñam, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo wax alam nasrah laka sadraka, kam ko waxoon ba tax ab dënam leer, Yàlla nañ nu defar na wir na wir janaane, nañ nu def itam loo xam ne bu nu ko waxee mu amal nu njëriñ, mu amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Ndax wax dafa am lu ko tax a jóg, fi ngay waxe ak ñi ngay waxal ak li nga war a wax. Su ko defee kii nga xam ne tey jii moom la ñuy fàttaliku fii, ba tax ku ñëwut itam yaag ñi ñëw yéen a bokk ñi tuyaaba ji. Ndax Cheikh Mamadou Fadilu mi nga xam ne sunu boroom dañu ko baaxe ci Seexul Xadim, mu dajeeg bis bi nga xam ne li sun boroom gën a fonk ak ki sun boroom gën a fonk muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim gën a fonk it mooy julli. Leneen lu mën a doon lu ne sun boroom fonk na ko, waaye bu koy jox Muhammad Rasulullah wala mu di ko jox meneen mbindeef, da koy jaarale ci meneen mbindeef ba mu des nag julli. Julli googu nag tax na Seexul Xadim mi nga xam ne moo meññi Seex Mamadu Fadilu ak njabootam, pàkk bu mosaa dem li muy njëkk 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 a def mooy néegu Yàlla la fay def. Dëkk bii nag ngay mën a ñëw doo laajte fu néegub Yàlla bi ne. Bari na ñoo xam ne bu ñu bàyyi ko ci barab te gëj fi, bu ñuy ñëw mënoo leen a laaj li ñu romb bañ nettali la ko ngir jàkkaarloog néegub Yàlla boobu. Boo demee ba Makkatal Mukarram dem nañ fa ay yoon, waaye léeg-léeg day ba fa hôtel boobee nga xam ne moo yor montar bi léegi ba mu fa nekkagut, da ngay dox ba ne ticcet ci biir jumaa ji rek, ndax étage yi dañ ko tiim. Waaye Seexul Xaddim moom dafa bañ di yalu ba nga xam ne fu mu mës a dëkk ci aw tund lay dëkk. Am na góor Yàlla yu bari yoo xam ne ñoom ci xur la ñuy dëkk, waaye mu dàkk tund woo xam ne moo tiim réew mépp, daal dafay def néegub Yàlla boo xam ne moo tiim néeg yëpp. Seexul Xaddim moom mi nag ci baaxam ci lanu baaxee bis boobu nga xam ne moom la sun boroom fonk ba wàcc ci lam gën a fonk ci xeeti jaamu Yàlla yi, ba nga xam ne jaamu Yàlla yëpp bu leen dajalee genn gi bu baaxee baaxaale lépp la jagadi woon, waaye waliyaasu bilaa bu yàqoo du nangu cee ca des dara. Mu jox ko ki nga xam ne ku jaarut fi moom boo ñëwee boo fëggee du la ubbil. Seexul Xaddim de moom waxoon ne man dama jóg ne dann sunu boroom ba àgg ca moom, mu ne ma jaar nga ci Muhammad, ma ne ko jaaraguma fa de, mu ne ma dellul ca moom. Moo tax mu ne dallani Yàllaahu ala Muhammadin, sunu boroom moo ma tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ma nam toll. Waa nag ba ma demee nag ci kooku ma tegtal léegi nee na defal naa ko loo xam ne wax naa ko loo xam ne bu ma ko waxoon ardo ba dana ma jox ay nagam ba noppi topp ci man di ma sàmmal. Moo tax waxaada ni Muhammad nag li sama di moom it mu daal di jàppaat sama loxo ne ma yow suñ borom képp a man ci yow dara. Moo tax da daan wax ne yéega naa mag mu yéeg a mag, ndax da ko ne ñëwal fii nga xam ne fi la ki ma tànn fi mu nekkoon, man fa ma nekkoon ka ma tànnoon mu ñëw fa, man ma dellu jàll ci sama nguur gi.
Moo tax mu ne yéege naa mag, tax mu yéegewaat mag. Bis boobee nag sunu boroom ci baaxam ak yërmande gum yërëm bindeef yi, mu wàcce Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke ci Daaru Salaam googi. Cheikh Mouhamadul Fadilu nag dem ba nga xam ne li muy delloo njukkal sëriñ bi bokk na ci foofu nga xam ne fa la gane woon àddina muy Daaru Salaam. Saa su jógee bu bis bi ñëwee fa lay fanaane, bu asamaan setee mu jaar fa waajur wu jigéen wa nekk muy soxna Awaaw Busa kër sëñ Afe Ñang. Sëñ Afe Ñang waajal ko ay teraanga yoo xam ne dana dëppook teraangay suba, ba nga xam ne sëriñ Afe di def loola yoon wam fa mujje moom Cheikh Mamadou Fadul bis boobee fekke naa ko. Waxtaan wa gudd na lool ba sëñ bi di ca nettali yu baree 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 bari yoo xam ne sax xajut ci télévision, xajut ci rajo, waaye lu ñëpp mënoon a dégg la. Waaye bokk na ci la ma ci gën a jàpp mooy dana sëñ Afe borom baraag bi day man de maa ngi koy sant bu baax. Sëñ Afe ne ko may de maa ngi lay sant bu baax bi ma booleeg yow. Mu ne ko waaw, damaa xam ne rakk ci kaw mag ci suuf borom baraag bi rekk ko man, te day jii de bu doon borom baraag bi noo nga Jolof nga am aw loo mooy nag woo xam ne amati bay jën, moom lañ daan def transport di ko jëggaane. Boobaa day da nga koy am jox ma ko ma dem Kajoor di safaane di jëggaani, léeg-léeg nga yàkkamti ne dem leen seeti diw, waaye bu waa duma tudd nii kët nee nañ lay tudd. Tey loolee borom baraag bi fangal nu ko, ma ñëw toog ci kaw nga toog ci suuf ba noppi di waroon a yor loo woowee ma yoral la ko ak yeneen ak yeneen. Mu ne kon borom baraag bi rek la koy sant. Loola moo taxoon muy sant yàlla ci li ko yàlla defal foofee. Cheikh Mamadou Fadil moomu nag dem na ba mu jàgg mu wax ne man de tey jii de xëy naa bëgg a fas yéene sant borom baraag bi. Nee na waaye lu ma ne ñebb rek laal ko rek ndekete muy yëfam. Nee na ma xool xool xawma lu ma koy sant rek ma daal di jël ak bëgg daal di koy sante. Moo tax kenn gënu ko bëgg Cheikh Mamadou Cheikhul Khadim. Bëggam googu nag ci la dem ba xam ne lim gën a bëgg te doom di ko bëgg ci waajuram moo njureel, diwa ma jur neex na lool. Mu daal di jël njureel googee ndax lu ko Sëriñ Tuubaa waxoon mook sëñ ma Roqe Busa ak sëñ Masamba ak sëñ Mamadou Moustapha, mu daal di jël njureel ga jaay ko. Nee na bi mu ko jaayee ba noppi nag njëg gi moo ko war a moom. Nee na ma daal di jëlaat njëg nag defaat ko addiye. Kon man lu ma doon ci sëñ bi daal ne du ma dara, du ma dara. Waaw, sëñ Thierno Fall mi koy jottali daal ne waaw waaw ma ngoog de, ma ngoog de, waaye ñemewut a wax ne du dara, mooy waaye du ma dara waay, ndax du ma doom, doonu ma doom ju bëgg a doon baayam, ndax la ma ca amoon jaay naa ko. Du ma bëgg a doonu may taalib bu bëgg a seex ci kër sëriñam, la ma ca amoon lépp jébbalaan naa ko. Kon day dama naan dawu ci biir rek. Loolu moo tax sëñ Fallou mbooloom gone yoo romb boo nee sëñ Fallou am kuuyu, ndax ci xol yi la suñ borom jëmbat bëgg sëñ Fallou. Kooku nag bisam bii moom la ñuy fàttaliku. Bi mu xamee na nag sunu boroom lim gën a bëgg ci kaw suuf mooy ñu wutal ko barab boo xam ne bii kuy jaamu yàlla foofa ngay jaar, te mooy masjid. Wa anal masajida lillahi. Léegi loolu tax Sëriñ Tuubaa moom itam nag daal di koy fonkal pàkk bu mën a am néegub yàlla boobi. Néegub yàlla boobi nag bi nga xamee ne Sëriñ Moodu Moustapha wuutu na woy juróom wa, te ku ne xam ne xërug sëñ Moodu Moustapha, xoolal jumaa ji ba mu koy fàkk ak ba mu koy natt, kenn xamut ba kañ. Cheikh Mamadou Fadil taxaw ba jébbale caabi ya ba julli ko ati at, kooku kenn ku ne xam na ne am na lu mu bëgg sëriñ bi.
Loolu mu bëgg sëriñ bi nag la bëggaale ñëpp. Kon Cheikh Mamadou Fadilou am na luñ ci xam loo xam ne li dañ ko fekke, am na ci luñ dégg. Lan dégg it ñi koy nettali dañ koo fekke. Kon jariñu ci sëñ Fallou lu yomb la. Liñ ci mën a jariñoo rek mooy Pastef bi nga xam ne moom la amoon ci borom baraag bi. Loolee ñun ca la ñuy roy. Lu tax? Mooy dama mos a dem di tàggu sëriñ Modou Bousso Dieng, bëgg a dem Italie, dikk di ko tàggu, mu ne ma foo bëgg ñëw, xanaa da ngay seet tubaab bi? Ma ne ko déedéet, Modou Modou yi laay seet. Mu ne déedéet, ak xaadim xaadim yi dafa bëgg a fayu. Ndax li ma ne Modou Modou yi, ma ne ko sëñ bi kan Modou Modou yaa leen moom, te man bu ma demee damay xëccoog ñoom seen lal yi. Mu ne ma jege sil, ne ma nettali nag la ma borom la ma sëñ Fall waxoon. Damaa ñëw di ko tàggu ngir bëgg a tukki, booba naar yi ñoo xew. Nee na bi may ñëwee fekk ko mu tëdd toog ci piliyaan bi. Nee na ma wax sama yoon ba yeggal, mu daal di jaaxaan ci piliyaan bi, jël leefaa gi teg ci kanamam. Ba ma jàpp ne day nelaw, ma ne ah, tey jii nag de moom am na keneen ko ma fekk ku bokkut ak kookee. Nee na mu daal di toogaat, daal di may dóor leefaa gi, daal ne dem jàmm, dikk ak jàmm, saaliman xaaniman, te da nga dikk fekk ma fi. Nee na ma dem tukki dikk joxe sama addiya, waaye waxuma dara rek. Am jëmmi jamono siyaar rek ma tax a jóg, ma jëb ko, ma Moodu, tukki ba dese la da nga ci dara? Ma ne ko ah Mbàkke yi fii nekk sama yaram tàng na, ma xëpp talaw. Da ngaa foog ne lu gën li sa maam am na fenn. Daal na ko jegesil, mu jegesil, mu ne ko aha, na nga fonk taalibe yi de, duñu alali baadoo la de, borom baraag bi képp ko am. Daal ne Moodu, xam nga nu ngeen leen di fonke mooy seen yitte addina yi, lépp luñ la ci wax jógal, waaye gis nga yitte ëllëg borom baraag bi rek lañ koy diis. Loolee nag moo jàpp taalibe yëpp ba bëggam googee nam xame woon borom baraag ba. Loolu moo nu may nag bis bi bu ñëwee itam nu daal di koy def ne bisu màggal gu mag rek. Kon yéen itam bu ngeen ñëwee fii ci kër Sëriñ Mouhamadou Bachir, war ngeen a xam sëñ Mouhamadou Bachir itam nan la demee ci Cheikh Mouhamadou Fadilou. Woy juróoma da koo joxe mu jàngi, mu ñibbisi fa tabarkàlla, mu jàng boole ko sëñ bu sa ilimaan, mu jàng la mu war a jàng. Bi mu noppee mu fekk mu tudde woon ko xaritam di rakkam di Cheikh Mouhamadou Bachir. Jamono yi nga xamee ne nag mi ngi jàng te noppeegut, sëriñ Bachiru am lu mu bëgg ci sëñ bi, sëriñ Fàllu yëkkati ci taalibe yu mag yi kenn ci ne ko demal ma tayla la ca sëñ Bachiru, nekkal ma fa ba la ma fa war a def nga dema ko defal ba keroog may am lu mën a tàyyi. Ñuy dem di dem ba sëriñ Basiiru ñibbisi, mu daal di ànd ak moom ba ñëw ba ci sëñ Basiiru ne ko kama la tayle woon kat jox ma ko, kii a taxoon ma tayle ko. Daal di yëkkati Cheikh Mamadou Basiir mii jox ko sëñ Basiiru moomee, mu yor ko yor ko yor ko yor ko yor ko ba noppi ci moom, mu yëkkatiwaat ko tegaat ko ci loxol Cheikh Mamadou Fadilou. Cheikh Mamadou Fadilou bi mu ko yoree liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey ci jumaa ji te booba àggagut, ci la waxee ne barab yi nga xam ne dama koo sàkk te jumaa ji rekk a tax néegub yàlla bi, léegi bokk na ci barab yooyee fu ñuy wax Naylul Maraam ci Touba Mirina. Touba Mirina, Mirina la sëñ Fallou daan njëkk a dal. As ndëkk la soo xam ne daa nekk ci wetu Touba gi tax ñuy wax Touba Mirina, ñu sant Njaaye fa nekkoon. Léegi màggalug 1947 booba màggali Touba gii amagutoon, la leen sëñ bi digaloon fu waaye nekk bu ko màggal gi fekkee foofa na ko fa defee, moo waraloon sëñ Fallou màggal googee mu fekk ko fu ñuy wax Mirina muy 1947. Man ci laa gën a àddina, dëkk bu ñuy wax Daaru Ñas, sorewuma ak foofa. Sëñ Modou nee na ba ñuy jógee foofa di la tudd si, sëñ Fallou dana lu yàgg-yàgg bu leen ilmaan yendoo de na ngeen daal di ñëw léegi. At moomee nag ci 47 la wax ne day fas yéene naa day màggal gi ñu di ko defee Touba. 48 la ñëpp tàmbali di màggale Touba gi. Mu daal di fay wut nag barab tudde ko Touba ga ca Mirina. Ñii naan Touba ga ca Njëgeej, Njëgeej mooy tund wi, waaye Mirina mooy dëkk bi mu dendal.
Mu dellu wut fa nag tool yoo xam ne yi ba mu koy tàmbali dana waaye jox ma semmiñ wi, ñu jox ko semmiñ wi mu jabu, daal di wax ne fii ma ne ak li ma fa fas yéene liggéey, su fekkee ne maag donga yi liñ fiy liggéey dana mooy jumaa ji, jumaa ji sëñ Bamba ji, lu mu fi jëlee yàlla na mel ne xorom. Daara ju ne sax bu koy sanc loolu lay wax. Foofee nag la nekk ba jumaa ja mat sëkk, ñu di ko wax nay loolu maraam, mu yëkkate Cheikh Mamadou Bassirou mi indi ko fa, sancal ko fa, mu nekk fa. Ba mu ñëwee sax nungutoon sax mu nekk ci biir këram googee, nekk na fa ab diir, waaye da ko ne déedéet, defal ni man rek. Sëriñ Bassirou door a wut ruqus bopp ndaaras boppam bi ba waajuram wàcceeb liggéey la door a jënd kër googu, muy kër googu ci Touba Mérina. Moom it noonee fa baayam nekke woon di dimbale bindeef yi, di leen liggéeyloo, di leen jaamuloo yàlla, noonee nga xam ne na la digaloon sëñ Bassirou, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, loolee moo daje fépp. Loola lan fa nekke, muy liggéey ak jaamu yàlla ak dimbali bindeef yi. Loolu mooy sababu sëriñ Bassirou nekk foofee. Fii itam nag barab bii ngeen ko fekk tey, ñi daan donga yi daan liggéey ci jumaa ji ak kër sëñ Abdou Fatah gi mooy barab yi nga xam ne ñi sëriñ Fallou tànnoon di laxasaayo di liggéey jumaa ji fii lañ nekkoon. Architecte bi muy Sinardor mi fi mujjoon, tubaab bi ci kër sëñ Abdou Fatah gi la nekkoon, moo tax ñaari kër yi genn rek la woon. Kon ñoom itam bu leen yàlla defalee tawfeex ñu nekk fi, am nañ lu ñu amaat beneen cër ci sëñ Fallou. Kon nag jërë ngeen jëf, waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokki téléspectateurs yi, gis ngeen ni ko sunu baay sëriñ Xaadim leerale ci diggante Serigne Touba, Cheikh Modou Fadal, ba ni nga xam noonu la dikkee ci Cheikh Modou Bassir ak turandoom. Mbokk yi, gis ngeen loolu rek mooy yoonu murit, lu ci nekk rek daa am sabab, am aslu, am cosaan, am fu muy jaar ba fa muy agsi. Ñaan yàlla yàgg fee teew, yàgg leen fee fekk ñoom ñëpp at yu bari ci barke Cheikh Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.